أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, boroom màgg gi, ni munu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Ba tey nuy ànd ak yéen ci dars fajar yi, ñu toll ci sunu dars ba tey, allamani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngal na ma, yonent bi alayhi salaatu wasalaam xamal na ma. Mu ne: maa min muminin wala mumina wala muslimin wala muslima yamradu maradan illa qassa allahu bihi anhu xatayaahu. Pour wax leen ne jullit lépp lu ko mun a dal ci ay metit, ci ay coono, ci ay njàqare, ci ay feebar, ci ay jafe-jafe, parce que mënta ñàkk, waaye loolu lépp xéewal lay nekk pour moom, ndax yonent bi loolu la jàngale, yonent bi loolu la xamle. Yonent bi nee na: maa min muminin, amul kenn ku gëm Yàlla ku góor, wala mumina, amul kenn ku gëm Yàlla ku jigéen, wala muslimin, du ko jébbalu nekk jullit, wala muslima, du ko jébbalu nekk jullit nekk jigéen. Nee na ñeenti ñii, ki gëm Yàlla ku góor, ki gëm Yàlla ki nekk jullit ku góor, ki gëm Yàlla ku jigéen, ki nekk jullit nekk jullit bu jigéen. Nee na ñii ñëpp, ñeenti ñii, amu ci kenn koo xam ne dana xëy bis wala bëccëg wala guddi, yamradu maradan, mu feebar benn feebar bu tegu ci kawam, illa qassa allahu bihi anhu xataaya, lu dul Yàlla dana def feebar boobu mu nekk ci moom sippikaayu bàkkaar. Allahu akbar. Léegi xoola feebar bi nu mu mettee, xoola tëraay bi ni mu yàggee, xoolal coono yi, xoola va-et-vient yi dem di faju ji, xoola jënd garab yi, xoolal, xoolal, ndeke loolu yëpp Yàlla tabaraka wa taala def ko def ci yow sippikuk bàkkaar. Allahu akbar. Mbokk yi, fi haazal hadis, ci hadis bi, tasliya lil mu'min. Hadis bi dafa ñëw di dalal xelu way gëm Yàlla bi, di dalal xel way jullit bi, gëm Yàlla bu góor bi wala bu jigéen bi, wala jullit bu góor bi wala bu jigéen bi, fii ma yusibuhu min masaibi dunya, ci jafe-jafe yi lay dal, ci musiba yi lay dal, ci musibaayu àdduna, minal amraad, ci ay feebar ak ay lépp coono yeeg metit yi, tartar yi. Nee na fa kullu ma yusibul mu'min xayrun lahu, wallahi lépp lu la ci dal rek yiw la. Metit bu la dal yiw la, jafe-jafe bu la dal yiw la. Bul ko naqarlu, bul jooy, bul saalit, yépp yonent bi nee na yiw la. Fa kullu ma yusibul mu'min xayrun lahu, lépp luy dal jullit lu baax la pour moom. Moo tax yonent bi alayhi salaatu salaam ne way gëm Yàlla bu góor bi wala bu jigéen bi, nee na kooku dugg na ci koo xam ne fii daairatil imaani, ci xeetu ngëm Yàlla, as-saadiq bil qalbi, ngëm ngoo xam ne dafa dëggu ci xol, wala muslim nekk jullit, mooy koo xam ne dafa nekk ci daayiratul islam alwaasi, nga xam ne yépp a yaatu, jullit la, dafa ne moom jullit la, mooy ku seede ne Yàlla kenn la, di nangu ko kennal, yonent bi Yàllaa ko yónni. Nee na ñii képp ku ci feebar benn feebar, feebar bu mu mën a doon, même bu dee soj moom nga gën a xeeb, nee na mu muñ, mu takku, lu dul Yàlla tabaraka wa taala dina ko defal Feebar boobu mu nekk sippikaayu bàkkaar. Looloo tax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, su jullit feebaroon mu yëg ko, mu dem seeti ko, danaan ko laa baasa tahuur inchaa Allah, du dara, Yàlla moo lay fóot rek, ay bàkkaar yu bari rek la, Yàlla moo la koy teggil. Kon nanu nangu, nanu xam ne sunu borom mi ñu sàkk moo nu gën a bëgg. Metti di ndeke nattu la, metti di ndeke bëgg tax pour nga set ëllëg booy dajeek moom, fekk yaa ngi set wicc ci ay bakkaar. Fekk metti di ak tartar yëpp àdduna la am, ndax àdduna la yem. Aljanna kenn du fa dugg ak metit, kenn du fa dugg ak coono, kenn du fa dugg ak jafe-jafe. Yooyu yëpp fii la yem, mbokk yi ci Yàlla. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na kullu maradin yusibul muslim ayyan kaana qadruhu, bépp feebar boo xam ne moo dal jullit, bu mu mën a doon, bu mu mën a doon, bu ndaw la bu mag la, fa innahu yakunu takfiran lizunub, dafay nekk sippikaayu bàkkaar. Fa innahu yakunu takfiran lizunub, daf lay dindil bàkkaar yi ba nga set wicc. Wa yaxuttu llahu bihi anhu min xataayaahu, Yàlla dindil la bàkkaar yi, jéego yi mu defal la ko jéego yi tiyaaba. Wa yutahiru bihi min zunubihi, Yàlla laabal la ba nga set ci tooñ gi nga ko tooñ. Kon doomu ndey yi, xadis bi dafa ñëw di leeral fadlullahi ala ibadihi, ngëneel gi nga xam ne Yàlla tabaraka wa taala defal na ko jaam yi. Yan xéewal lañu Yàlla defal? Bi an jaala al marad wal balaaya mukaffiratun li zunub. Ndeke nattu yeeg coono yeeg métit yeeg feebar yeeg jafe-jafe yeeg tartari àdduna yëpp, buñ ko nattee ndeke lan la? Mukaffiratun li zunub, dafay dindi bàkkaar rek. Waay waay, sunu borom moo baax, sunu borom moo baax. Ndeke yenn saa yi sax mu teg la feebar, nga defa ne lan la, fekk daf lay dindil bàkkaar. Yenn saa yi mu teg la coono, nga am métit, yenn saa yi nga am naqar, yenn saa yi sa xol du neex. Ndeke yooyu yëpp Yàlla daf la ko tegal pour dindil la bàkkaar yi. Nee na wa fihi bayaan ala anna alal muslim an yasbira alal marad. Kon li war, hadis bi boo ko déggee, lépp lu la dalati muñal. Feebar la muñal, nattu la ci sa njaboot muñal, nattu la ci sa bopp muñal. Ndax ku muñ muñ, Yàlla nee na man maay fay aji muñ yi. Ku muñ man mi Yàlla man maa lay fay. Kenn duma yónni kenn mu fay la, waaye man Yàlla tabaraka wa taala maa lay fay yow mi muñ. Kon hadis bi day leeral ci jullit bi ne su muñee Yàlla tabaraka wa taala bindal ko tiyaaba. Wal balaa li annahu min Allah, ak nattu yi ci Yàlla lay bàyyeekoo, bàyyeekoowul ma sàmba, kenn tegu la ko. Yenn saa yi li gën a doy waar mooy dara dal la nga defa ne nit moo la ko teg. Diw de moo ma xool, kër diw laa yendu démb, fa laa lekke woon. Waaye yow foo lekke woon? Man de kër diw laa reere biig rek, ba ma demee ba léegi ni aw ma jàmm. Man de kër diw laa naane woon ataaya, man de kër diw laa ndékkee, man kay ba ma diw rombee xool ma bëtam yooyu. Allahu akbar. Waay waay waay, mbokk yi, mbir yi ci Yàlla lay bàyyeekoo. Yàlla bind na ko démb, dogal na ko démb. Kon du kenn ku mën dara sa bopp nga koy defal, ku mën dara sa bopp nga koy defal. Balaa ngay laax jaay dangay laax lekk. Olof yi nee na bala nga ne naam nefa. Kon mbir yépp ci Yàlla la bàyyeekoo. Nañuy nangu loolu, muñ ndogalal Yàlla, muñ nattu Yàlla, takku xam ne Yàlla tabaraka wa taala ay yiw dong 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 lanu nammal, tiyaaba dong lanu bëggal, ngërëmam dong la bëgg ci ñun ëllëg. Lu la Yàlla teg nga muñ ko, incha Allah Yàlla dina ko teggi, te bu ko teggee nga am ndam, te bu ko teggee nga am ndam. Yàlla ku mu bëgg a yëkkati martabaam daf koy nattu. Yàlla tabaraka wa taala moo ko wax ci alquranul karim. Bu leen yaakaar ne da ngeen di wax gëm ngeen rek ngeen toog seeni ruq ma baleen, dama leen di nattu, te fu nattu gën a méttee laa leen koy teg, ma xool nan ngay doxalee. Yàlla nee na boo muñee ma teggi nattu bi, yokku sa daraja, yokku sa martaba, yokku sa maqaama ba nga kawe. Li tax yonent yi raw ñu mooy ñooñu ëpp nattu. Li tax boroom xam-xam yi raw ñu mooy ñooñu ëpp nattu. Sooy xool àdduna bi, yonent yi ñoo ëpp nattu, boroom xam-xam yi tegu ci.
Boroom xam-xam yi nattu yu rëy rëy la leen Yàlla di nattu. Su ko defee jaamu Yàlla yi nag seen martaba ak seeni daraja nu ñu toll rek, yooyu la Yàlla di indi nattu yi teg ko ci sa kaw. Léeg-léeg nattu la ci jabar, léeg-léeg ci njaboot, léeg-léeg ci borom kër, léeg-léeg ci ay dëkkandoo, léeg-léeg ci ay mbokk, léeg-léeg place ba ngay liggéeyee, léeg-léeg sa yaay, léeg-léeg sa baay, léeg-léeg sax kër gi nga dëkk, Yàlla indi la fa nattu ci biir kër gi. Kon nattu yi fépp lay bàyyeekoo. Yal na Yàlla may nu xolu muñ. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.